Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yéen mbokk jullit ñi, ñu leen nuyu, di leen di ziyaar, di leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm àdduna ak jàmm alaxira. Di am mbégte lool tey ñu dalal suñu ñaari gan ci chaîne bi tuddi Al Ikhlas TV. Ku tooge nii sama wetu ndeyjoor mooy al imam Malick Faye, moo toogee nii sama wetu ndeyjoor. Keneen ki mooy al imam al ustaaz Alioune Tine, moo toogee ci wetu sama wetu càmmoñ. Ñoom la ñu dalal tey ci émission bi tey Al Ikhlas TV. Ñu war a waxtaane lu jëm ci programme weeru koor gi ak ndorteelu weeru koor gi ak lu ñu gis tey ñii woor ñii woorul. Ñeenteel ba ak waxtaane la nga xam ne mooy njëriñu chaîne bi Al Ikhlas TV. Kon tey ñu ngi war a waxtaane ñeenti tomb incha allahu la ñu teg ci plateau bi tey. Bëgg nañu waxtaane la nga xam ne mooy njëlbeen tomb bi, njëriñu chaîne bi. Ñaareel ba ñu waxtaane ci ndorteelu weeru koor gi. Ñetteel ba ñu waxtaane programme bu jëm ci weeru koor gi ànd ak Al Ikhlas TV. Ñeenteel ba ñu waxtaane tey li ñu gis tey, ñi woor ñi bañ a woor. Balaa may def dara incha allahu damay dalal sama soppe, sama xarit Malick Faye incha allah mu nuyoo. Buñ ci noppee ñu ñëw ci al ustaaz Alioune Tine mu nuyoo incha allah, ñu doog a tàmbale ci waxtaan bi. Kon Malick incha allah man ngaa nuyu incha allah ñi leen di seetaan fii di Al Ikhlas TV incha allah, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci weeru Yàlla bu tedd bi di shahr Ramadan, di ñaanal suñu bopp te di leen ñaanal yal nañu ko Yàlla defal ngeneen li ci am yëpp, yal nañ ko Yàlla def ci ñun, Yàlla wàccee ko ci ñun, te Yàlla nanguñ ci suñu jaamu Yàlla, Yàlla jégal ñu ci suñuy bàkkaar. Ñu ngi leen di nuyu, leen ñaanal Yàlla weer bi yàlla na ñu koy fekk ay ati at yu bare. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi barakatuhu. Kon imam Malick, ñu ngi rafetlu kàddu gi ak nuyoo gi. Kon ñi nga xam ne ñooy topp tey Al Ikhlas TV, ñu ngi am mbégte lool tey macha allah gis Malick tey ci plateau bi tey ci chaîne Al Ikhlas TV incha allah. Ñu jàll ci suñu xarit, suñu soppe al ustaaz Alioune Tine incha allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قدر فهدى، والصلاة والسلام على الهادي البشير سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. Mbokk yi ñu bokkal Yàlla, baatu jàmm ñu leen koy jox di ko jële fa Yàlla, muy baatu salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Di ñaanal ñëpp, ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla sàmm ñu, aar ñu, bokk laq ñu fa laq dul yegg. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala ci fan yi ñu nekk nii, li nga xamante ne mooy musiba coronavirus bi ñu dal fan yi, ñaan Yàlla, Yàlla ñu ko Yàlla saafaral. Ñu am mbégte kontaante ci li nga xamante ne mooy dalal bi ñu dalal ci li nga xamante ne mooy Al Ikhlas TV, mooy chaîne bi nga xamante ne suñu mbokk mi xafizahullah tijji na ko, créé na ko, muy chaîne bu am solo, chaîne boo xamante ne da ko créé ngir jàngal alquran ak sunna. Ñu ngi ciy kontaan lool lool, njégal ko ne ñu ngi ci gannaawam te di nuyu ñëpp. Alhamdulilah rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Imam Alioune Tine, macha allah, kàddu yi rafet na. Kon ginnaaw bu ñu dégloo al imam Malick Faye indi ay leeral, macha allah, nuyu wone mbégteem ci chaîne bi Al Ikhlas TV. Naka noonu la ñu dégloo ki nga xam ne mooy al imam Alioune Tine ci li nga xam ne mooy mbégteem ak kontaanteem ci chaîne bi Al Ikhlas TV.
Duñu def lu dul ñëw ci la nga xam ne mooy lu tax plateau bi tey am tey, mooy waxtaane ana ban ay njëriñ ngeen seetlu Al Ikhlas TV amal na ko askan wi. Incha allahu du ma def dara lu joxaat ka nga xam ne mooy Imam Malik rek, incha allah mu tënkal ñu rek yan njëriñ de ba léegi, ndaxte bokk na ci ñu abonné ci Al Ikhlas TV. Incha allah di ko laaj rek yan njëriñ la sentir ne yëg na ko daal, jël na ko ci Al Ikhlas TV, incha allah, Imam Malik.
Waaw, ba tey asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, waa njëriñ biñ ci am, xam naa buñ koy wax sax fii boo suba du jeex, waaye daf fekk rek comme ni ma ko doon waxee rek, dafa fekk seen la bi nga xamante ne xam nañ njëriñam, ndaxte day di wax ci wàllu diin islam, dañoo ñu jëriñ ak keneen ku mu mën a doon ki nga xamante ne yitteel na la wàllu diine, mën nga ci jëlee sa njëriñ. Te itam comme ni ma ko waxee rek, oustaz Tine yi nga xamante ne moom moo ko xel di def ci ma, waaw, xëy na ndaw la, waaye ndaw la bi nga xamante ne comme ni ma ko waxee sànq, nekk na ci diine islam, di ci béy waaram, di ci def lu ko war, te lépp lum ci xam muy luy jëriñ askan bi bokk na ko ak ñun ak feneen ak feneen. Ñu gis ni daal bu toogee bu xalaat ne lii war na mën a nekk te lu mu doon lu rafet, ñun tamit ñu koy rafetloo te lu baax la. Comme diine ñun amuñu leen lu dul diine islam, moo tax alhamdulilah dañ di ci kontaan lool, di ci am mbégte lool. Moo tax tamit ñun duñ ci def leen lu dul ci jàpp lépp luñ ci man dinañ ko ci def incha allah. Waaw, seen bi daal, seen bi suñ pour ñëpp la, képp ki nga xamante ne daal diine yitteel la rek, yaa ngi ci biir incha allah.
Macha allah, Imam Malik, macha allah, kàddu yi rafet na, yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla taxaw la, yal na Yàlla aar la, macha allah. Ci loolu nga wax noonu, dañoo gëm ne rek ñun ay doomu aadama lañu, Yàlla moo ñu sàkk, moo ñu bind. Ñu gëm ne dañu war a bokk ci ñi nga xam ne dañu war a dooleel islam saa su ne. Naki ay ndaw tamit terewul ñu xam ne islam ñu ko doon taxawal avant lii di am, ay ndaw lañu woon, ñu taxaw jaay seen bàkken, joxe seen alal, joxe seen man-man pour la nga xam ne mooy islam tasaaroo tey. Kon bu ñu nekkee ay ndaw tey, ñu bàyyi suñu lépp ngir dooleel islam, loolu suñu wareef la ñun ñëpp, macha allah. Di rafetlu kàddu gi, yal na Yàlla fay la. Kon di ñëw ci ki nga xam ne mooy al ustaz Alioune Tine, incha allahu, pour mu indi rek la nga xam ne mooy ay kaddu ci côté boobu, incha allah, ci njëriñu chaîne bi, incha allah. Imam Alioune, tafaddal mashkuran majuran.
Macha allah, Abul Bahis, li ma mën a wax moom ci njëriñ bi nga xamante ne moom la seen bi am, yéeme na lool, te gis nañu liggéey bi nga xamante ne moom lay liggéey fu mu nekk nii partout dans le monde ak ci diaspora bi yëpp, ñëpp a ngi koy seetaan. Di gërëm directeur bi nga xamante ne mooy Al Bahis ak ñëpp ñi nga xamante ne ñooy liggéey ak moom, ànd ak moom, cameraman yeeg ak ñi nekk ci orientation yëpp, ñu ngi leen di gërëm. Ñeen yëgal na seen liggéey moom, macha allah, rafet na lool. Te njëriñ bi nag mooy lan? Bu ñu waxee njëriñ mooy li nga xamante ne gis nañ ko mu am yëkkute suñ côté dund ak suñ côté diine, loolu mooy njëriñ. Te gis nañ ne seen bi côté boobu moom moo ngi ciy béy waaram bu baax a baax a baax a baax a baax. Xëy na rek waroon na nekk lu ñu yàggoon a xalaat taxawal ko, mais Yàlla dafa dogal dafa doog a jot ci anam bi nga xamante ne jot na suñu sëriñ taxawal ko, muy Abul Baaxis, di ko ñaanal lu baax. Seen bi macha allah ay njàngale ci ne diine ak addina ak li ci aju, actualité lépp a ngi ci. Tellement biñ ci abonné ba léegi ñu ngi ciy béy suñu ñu ngi ciy béy seen waar, te it ñun tamit ñu ngi ciy am njëriñ yu bëree bëree bëri bëri, macha allah. Xëy na ñu koy ñaanal rek Yàlla gën koo taxawoo, may ko kattan ak mën-mën ba nga xamante ne lu mu bëgg seen bi egg foofu, incha allah moo egg foofu. Alhamdulilah rabbil alamin.
Jërëjëf Imam Ali, macha allah, ñu ngi lay sant bu baax ci kàddu yi, am na solo. Yàlla na Yàlla fay la, yàlla na Yàlla taxaw la, macha allah, Yàlla defal leen sutura àddina ak sutura àllaaxira, macha allah. Kon ginnaaw bu ñu jàllee ci premier Point bi mooy waxtaanee njëriñu chaîne bi ci askan wi, comme niñ ko déggee ñun ñëpp. Incha Allah duñu def lu dul ñëw ci deuxième tomb bi, mooy waxtaanee la nga xam ne mooy débuté commencement weeru koor gi. Incha Allah tey mooy première fan ci weeru koor di bésu aljuma incha Allah. Léegi duñu def lu dul incha Allah jox Malick rek incha Allah ndokkeel mbokk yi, yan kaddu incha Allah ngay baaxee mbokk yi ci commencement weeru koor gi pour ñu gën ci bàyyi xel daal incha Allah. Imam Malick, tafaddal mashkuran majuran.
Waaw, ba tey rek weer bi di weeru koor, weer la bi nga xamante ne li ci Yàlla def ci ay nganeel, maanaam lu ci nit ñi am ci xam-xam, liñ ci diggee ci wàllu lu baax, loolu yëpp kenn mënu ko jeexal. Mais xanaa nit ñi gën a góorgóorlu def seen kéemtalaay kattan rek ci xamante ne weer la bi nga xamante ne promotion la, comme niñ koy waxee, maanaam lépp loo def ci lu baax dañ koy fulandi. Weer la bi nga xamante ne li ci aju ci wàllu yiw nit mënu koo jeexal, te ngay góorgóorlu bu weer bi jeex takk. Nit avant weer bi koor bi di ñëw am na fi ngay jaar ay rëcc rëcc wàllu ñaawteef ak yeneen ak yeneen. Nit matul, doomu aadama xam na boppam, waaye lu mu xam-xam boppam Yàlla moo la gën a xam sa bopp. Bu demee bu weer bi ñëw, nit ñi war a delluwaat seen bopp ci Yàlla, gën a takkaat seen ndëgg, jubal seen bopp ci Yàlla, ndax Yàlla mën a def jégal leen seen rëccu rëccu yi, seen ñaawteef yi weesu yi. Ci weer bi Yàlla mën a def lépp luy ñaan Yàlla, Yàlla mun nañu ko nangul ci weer bi. Te ñu ci am yaakaar bu baax, parce que sax gis nañ dëkk bi ak li am, wax ma la dëkk waaye àdduna bi yépp li nga xamante ne xew na fi. Am nañ occasion war a delluwaat suñu bopp ci Yàlla bu baax, ñun ñëpp nag, commencé ko ci sama bopp ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne Yàlla dénk na leen xam-xam, ñu ci mel ni oustaz, Yàlla gën leen jàppale, ñu ci gën a gindiwaat nit ñi lu ñu xamoon ak lu ñu xamul woon, ñu mën a delluwaat suñu bopp bu baax a baax a baax, delloo ñun bokk ñaan Yàlla, Yàlla xëy na Yàlla jubal ñu, gën ñoo jàppale, Yàlla musal ñu ci li nga xamante ne xew na fii ci biir dëkk bi.
Incha Allah. Macha Allah.
Bu Yàlla defee, bu Yàlla mën naa def ba mu yem fii, waaye yaakaar bu ñu am ci Yàlla, Yàlla na bu Yàlla tas suñu yaakaar.
Incha Allah.
Waaw, weer bi daal comme ni ma ko waxee, lépp lu nekk ci xéewal Yàlla ñu ko Yàlla defal.
Waaw, kon incha Allah comme niñ ko déggee rek ci ki nga xam ne mooy imam Malick ni mu ko waxee, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla fay la, Yàlla Yàlla taxaw la, Yàlla Yàlla sàmm la, Yàlla Yàlla aar la. Macha Allah, am na solo trop, Yàlla Yàlla fay la. Léegi dañuy def lu dul ñëw ci ki nga xam ne mooy al imam Ali incha Allah, mu ñëw tamit incha Allah ci mois de Ramadan bi incha Allah, mu sana ci ay kaddu daal, ay ndenkaane yi muy jox mbokk yi incha Allah.
Alhamdulilah, yow oustaz, comme ni nga ko waxee rek, te sama mbokk mi feggool ci plateau bi daanaka leeral na lépp ci li tax weeru koor gi jóg ak xewal bi nga xamante moom la ñuy ñoddil, waaw, ak yërmande bi nga xamante moom la ci Yàlla dëxëñ, ba tax na mu ne awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa axiruhu itqun minan naar. Am nañ ci yaakaar lool lool nga xamante ne ñett martaba yooyu nga xam ne moom la Yàlla dëxëñ ci weer bi, ci njëlbeen bak ak digg bi ak li ci mujje, yal nañ ko Yàlla dëxëñal te defal ñu ko. Te weer bi weeru promotion la, comme ni ko imam waxee, weeru ñaan la, weeru inaaba, weeru tawba la tamit. Ñu daldi delluwaat ci Yàlla subhanahu wa taala, xam ne moom mooy kenn, xam ne lépp ci ay loxoom la ne, surtout ci anam bi nga xamante ne ci la ñu nekk ci musiba beeg balaa bi nga xamante ne moo ñu gën a si bàyyi ko ci Yàlla. Même bu ci loxo doomu aadama duggee sax, mais nañ xam ne loxo Yàlla ak kattanu Yàlla moom rek moo tax loolu dal di antu. Weer bi dafa dal di dëxëñ lépp lépp loo xamante ne it yërmande la, Yàlla def na ko ci biir. Te it lu surtout li nga xamante ne moom la Yàlla dëxëñ ci aaya boobu nga xamante ne wax na ko, la allakum tattaqun boobu nga xamante ne moom la wax ngir weer balaa muy jeex ku nekk mën a fóotaat sa bopp, raxasaat sa bopp.
Examiner waat sa bopp ba nga xamante ne yéen a loolu nga xamante mooy taqwa boobu nga amee ko ci weer bi. Te am nañ ci yaakaar képp ku te def farloom ak tënk ci anam jàngale bi nga xamante ni loolu la ko Yàlla jàngale ak Yonent sallallahu alayhi wa sallam, am naa yaakaar di nga daal di màng li nga xamante ne mooy ngëneel boobu nga xamante ne moo nekk ci weer bi. Te ñu am yaakaar lool lool lool, incha Allah Yàlla na ko def incha Allah. Xanaa rek ñu daal di kii foofu.
Incha Allah. Waaw, jazakumullah xayran imam Ali, macha Allah, kaddu yi am na solo. Yàlla na la fay la, Yàlla na la taxaw la, Yàlla na la aar la, macha Allah, Yàlla aar bépp julli. Kon ginnaaw bu ñu waxtaanee ci la nga xam ne mooy importance su chaîne bu mu am, chaîne bi njëriñ bu mu amal askan wi, ñu waxtaanee lu commencé lu aju ci commencement weeru koor gi. Ñetteel tomb bi mooy dañuy waxtaane li nga xam ne mooy lu jëm ci li ngeen gis tey, mooy am nañu woor tey, am na ñoo xam ne wooruñu incha Allah. Kon dañuy jox ki nga xam ne mooy al imam Malik incha Allah, loolu noo ko gisee incha Allah. Tey am na ñoo xam ne woor nañu fii Sénégal, am na tey dañoo lànk ne duñu woor. Imam Malik incha Allah, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, xëy na loolu nag ci Sénégal fii loolu yàgg na fi, yàgg na fi te kenn xamul kañ lay jeex. Waaye dafa doy rek ci jullit nga gis weer bi nga woor, comme nuñ ko waxee, suumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi. Waaye tamitam bu ñu gisee wala bu ñu amee ku ñu doy xamante ne am na ay seede yu leer, ay témoins yu leer que ne weer bi feeñ na, wax dëgg war nañ mën a doylu loolu te woor. Waaye seetlu nañu daal ay at a ngi nii, at yu weesu yi, weer bi feeñ na taxul ba nit ñi woor. Jafe na lool pour nit ñi umandoo ci benn bés ñëpp woor bi ci Sénégal. Te loolu jumte la ak réere ay mbir yu bari, parce que ñu bari dañuy wax ne gisuma weer, gisuma weer du ma woor, wala damay xaar ndigalu diw ndax ma mën a woor. Te dëgg-dëgg loolu di fi jullit, jullit lu mu am mooy weer bi boo amee lu leer gisoo ko, waaye wax nañ la weer bi feeñ na, war nga mën a woor. Waaye def dem na dem ba ñu si léegi sax am na ñoo xam ne boo leen di wax ne weer bi feeñ na sax duñ sax fulaale, dafa mel sax boobu lañ gën a am pour xëy togg seen ceeb añ. Waaye dafa mel ni nit ñi dañuy diirante mbagg ci seen biir ci wàllu diine, te fekk diine kenn moomu ko. Diine moom diine Yàlla la. Inna diine indallahi al islam. Ñun ñëpp a ko bokk. Li ñu war rek mooy bu ñu amee lu weer bu feeñ na nga lay sa moroomu jullit, weer bi feeñ na loolu, mais kenn mënul forcer kenn. Di nga woor suba, di nga woor, parce que kenn wooral kenn nag, Yàlla la ñuy wooral. Yàlla moo moom koor, moo koy feyal boppam, bañ na ko boo tegg ko ci loxo kenn, moom moo koy feyal boppam. Kon nag ñëpp ko bokk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Imam Malik, kaddu yi am na solo, Yàlla na Yàlla fay la. Li nga wax rek dama ci gën a ko feddali. Fii suñu réew dafa doy waar trop. Lu gën a tax nit ñi mën ñoo nekk benn mooy dafa am mbir yu bari yu fi nekk, waaye nit yi bu ñu tënkun seen bopp ci alquran ak sunna, tënk seen bopp ci alquran ak sunna, lu Yàlla wax ak lu yonentam wax, yaakaar naa ne incha Allah fu ñu mën a déggee weer bi feeñ na day, ñun ñëpp dañu war a ànd woor. Waaye fii ku nekk am nga li ngay ci li ngay wootewu, am nga li nga gëm, am nga fi nga xam ne ci ngay ñod di sa bopp, mooy parparloo bi. La asabiyata fil islam, parparloo amul ci diine. Diine qaala allahu qaala rasuluhu, Yàlla nee neen tib nee na, amul parparloo, amul fii laa bokk, ñi ñoo ko gis, ñii gis ñu ko, déedéet. Dañoo war a woor comme ni nga waxee, suumu li ru'yatihi. Da ngaa gëm yonente Yàlla gi, man damaa gëm yonente Yàlla gi, moo ñu wax ne woor leen bu ngeen ko gisee. Gis gi nag tekkiwul ne man Malick maa koy gis nga doog a woor, wala man maa koy gis ma doog a woor. Kenn bu ko gisee ku ñu seedal ngëmam ak dëgguteem, wóolu ko mu ne gis naa ko, ñu ñëpp dañu war a gëm ne gis na ko, ñu woor ñu ñëpp, ak fu mu mën a bokk na ak fu mu mën a dëkk ci àdduna bi incha Allah. Jërëjëf, kaddu yi rafet na. Ko imam Ali incha Allah, looy tofal ci kaddu googu incha Allah, ci kaddu Malick?
Waaw imam Abul Bahis, macha Allah, ni nga tënk question bi am na solo lool. Comme ni ko imam Malik waxee rek, ci Sénégal, waaw, li ñu xam Sénégal moom depuis diine moom dafa mel ni amu fi ndey, amu fi pap. Waaw, lu neex waaye rek def. Te Yàlla moom ay digleem ak yonent sallallahu alayhi wa sallam du amul defe naa ne wala damay xaar ndigal.
Te nit ñi lu leen yàq mooy déglootuñu alquran, déglootuñu sunna. Ni ko yonent sallallahu alayhi wa sallam waaye en tant que mooy ndaw Yàlla bi mu am yaakaar ci moom te gën a mat ñëpp ba jox ko mission ba Yàlla ne ko in tuti'uhu tahtadu, bu leen ko jubee, bu leen ko toppee, loolu mooy daal doon seen jub. Kon warul wax loo xamante ne wax nañu ko doomu aadama mu ci teggi wala muy xool beneen wax boo xamante ne yaakaar na kooku day dafa mel ni moo gën a mat yonent sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu yëpp ay njumte la. Kon lu war ñun ñëpp ñu dal di delluwaat ci bootuwaat ci urwat bi, urwat bil urwatil wusqa bi nga xamante ne moo nekk ci Yàlla wax, ñu jàpp ci bu mu dëgër, mooy bu mu Yàlla boobu. Bu ko defee li nga xamante ne mooy réeroo yu bëri yi nga xamante ne moom la ñu nekkee, yaakaar naa ne buñ ko defee nañ ci dal ci mam nañ ci dal di mucc ci lu bëri daal. Kon li ci war daal, li ci mën a am, nañu déglu yonent sallallahu alayhi wasallam, ñuy worandoo di worindoo, ndaxte même ñaari commission yi fi ne, boo xoolee commission bi nga xamante ne moom moo nekk ci kaw Sénégal tegal seen bopp, mooy commission bi ñuy wax Iyane Thiam moo ko jiite. Commission boobu sax am na ci ñoo xamante ne ñu ngi ci commission boobu bokk ci, waaye itam woor nañu tey, wuute nañu commission bi ay gis-gis. Waaye benn commission bi nga xamante ne lépp dañuy jël alxuraan ak sunna, commission boobu amul kenn koo xamante ne wuute na moromam ci li nga xamante ne mooy départ weeru koor ak woore bi nga xamante ne dañ koy gisandoo ñu daal di wori. Moo tax li ci mën a am rek, jàpp ci dëgg, ci lu dëgg rek moo am solo. Ndaxte coow yi bëri na, ku nekk moo yaay xool ne man dama am kilifa, dama am ki may déglu, mais itam bu dee fekkee ne déglu ak kilifa kenn rek moo fi ne, mooy Yàlla subhaanahu wa taala, nga xamante ne nguuram bokk ko kenn. Te itam ku mu jox ndigal pour mu ci wax man koo topp mu yonent sallallahu alayhi wa sallam. Kon nga la waay war nañu xool baax wax yonent sallallahu alayhi wa sallam, buñ ci xool maanaam kii moo ma neex, wax bi ma arrangé wul, arrangé na ma, ma jël ko, ma bàyyi li ma arrangé wul. Jullit du demee noonu, nañuy demee ci alquran ak addila yi nga xamante ni sa sallam moo ñu ko indil. Bu ko defee nañ dal di mucc ci àddina, mucc ci àllaaxira. Alhamdulilah bi.
Macha allah, alhamdulilah rabbil alamin. Macha allah, imam Alioune, kaddu yi am na solo, yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla taxaw la, yal na Yàlla aar la, macha allah. Kon beneen kii bi rek incha allah muy jàllale benn information ci la nga xam ne mooy won mbokk yi, la nga xam ne mooy li ñu bëgg a jàllale ak mbokk yi ci wàllu programme kii bi, programme émission bi, programme chaîne bi ci weeru koor. Benn information rek la ñuy tijjee incha allah, ndaxte mooy ñeenteelu point bi incha allah, mooy programme bi. Léegi dañoo bëggoon incha allahu ci weeru koor gi ñi amal ndaje yu mel nii incha allah, invité ñaar ba ñett dalaloon ci plateau bi studio rajo Al Ikhlas TV, ndax tey moom rajo la incha allah, am na vidéo, am na rajo incha allah. Kon tey ñu ngi ci studio rajo bi incha allah. Tamit ni ñuy dalalee ay ñeneen ci studio télé bi, noonu nañ dalee ñeneen tamit ci studio ci rajo bi tey incha allah. Kon moo gis daa ngeen gis image yi tey, tey rajo bi moo leen dalal tey incha allah. Naka noonu tamit dañu bëgg am émission yoo xam ne ci tafsirul Quran lay doon, benn ñu def ko rajo wala ñu def ko télé, wala tamit ñu am ay émission yoo xam ne day aju ci li nga xam ne mooy nganeelu weeru koor ak ate yu ci ñëw ak masala yi incha allah. Naka noonu tamit dina am émission yoo xam ne tamit nganeelu tudd Yàlla subhanahu wa taala dina ci nekk ak li nga xam ne mooy programme julli ci biir weeru koor incha allah. Kon lii daal moo nekkoon tey émission bi tey. Kon damay jox Malick incha allah mu tàggatoo mbokk yi incha allah ci rajo TV, ci rajo Ikhlas tey incha allah. Bu ñu paree ñu jox Ali incha allah ñu tëj émission bi ba beneen jamono. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Imam Malick, bismillah, tafaddal mashkuran majuran incha allah.
Waaw, ci amaat mbégte rek ak kontaante nga xamante ne Yàlla bi nga xamante ne moo mën lépp, buñ defee ba lii am tey nii, ñu ngi koy sant Yàlla. Dem bu ñuy xalaat di mébét lu rafet lii nga xamante ne seen la bi nga xamante ne dañ ci def woote ci wàllu diine, loolu ñu ngi koy sant Yàlla. Di gërëm tamit ki xamante ne moom Oustaz Thioune, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wër, Yàlla gan koo taxawu lépp li nga xamante ne mu ngi koy séentu ci lii nii, Yàlla defal ko ko. La mu bëgg ci diine islam tamit, yal na ko Yàlla gën a dëgëral, yal na ko Yàlla gën a yombalal, yombal dëgëraay bi, yombal taxawaay bi aussi.
Amiin amiin.
Yal nañ ko Yàlla defal ko mboolem mbokk jullit.
Macha allah, macha allah, amiin.
Waaw, di ci am kontaan rek leen wax ne Seen mbokk Malick Faye la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Macha Allah, kon ñu dégg noo suñu imam Malick. Kon vraiment tey kontaan nañu lool tey ci teew bi nga teew tey ci suñu plateau bi di rajo Ikhlas TV. Ñu am mbégte trop ci loolu, di ñaan Yàlla na Yàlla fay la ci, macha Allah. Kon ñu jox al imam Ali incha Allah mu tàggatoo mbokk yi incha Allah.
Alhamdulilahi rabbil alamin, di santaat Yàlla bu baax gannaaw bu ñu Yàlla mayee kattanal ba émission bi macha Allah ñu egg ci cëslaay ba. Ñaanal ñëpp, ñaanal oustaz Tine Abul Bahis, Yàlla gën ko kattanal kon ma ko doon waxee, ak sama mbokk mi nga xamante ne macha Allah di imam bu mag, ma amoon mbégte lool pour feggoog moom li nga xamante ne mooy jeetaay. Xëy na tey la ko Yàlla dogal, muy sama xarit imam Malick Faye, di ki Yàlla baaxul macha Allah, di yàgg dégg ay turam, waaw, di ko ñaanal macha Allah, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla gën ñu leeralal yoon bi. Li nga xamante ne mooy rajo bi nag, nekk ñu nekk ci rajo bi tey, Yàlla na leen Yàlla gën a kattanal ñi nga xam ne ñoo ciy liggéey, ak directeur bi Yàlla may ko man-man bu baax, kattanal ko ba nga fu mu mën a egg ak li nga xamante mooy équipe pédagogique bi, Yàlla eggal leen foofu incha Allah. Te leen ñaan mbokk jullit yëpp ngeen gën a bàyyee xel li nga xamante ne mooy rajo bi nga xamante mooy Ikhlas TV, ndaxte tellement ak télé bi yëpp képp koo xamante ne yaa ngi koy déglu moom macha Allah, di nga daal di kii lu bëri, gindeeku lu bëri ci sa diine, ndaxte tellement ñuy gis ne émission bi yëpp am na solo, am na solo lool lool lool. Xëy na leen di ñaanal rek Yàlla kattanal leen, te itam ñaanal ñëpp ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi déglu rajo bi tey, maa ngi lay jox rendez-vous ba beneen jamono ci rajo bi wala télé bi. Waaw, ay seen mbokk, seen oustaz Alioune Tine moo nekk ko feggoog yéen ci kii bi nga xamante mooy rajo bi. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala, alhamdulilah, macha Allah.
Macha Allah, macha Allah, imam Alioune am na solo trop. Kon tey man kontaan naa, man mi nga xam ne tey maa leen invité fii ci nga xam ne mooy ci rajo Ikhlas TV, ci rajo bi. Man kontaan naa trop tey seen teewaay fii. Xam naa incha Allah li commencement la, commencement la incha Allah. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala li ci kanam mooy gën a mooy dàq incha Allah. Kon mbokk yi, man ngeen à suivre incha Allah ci yeneen waxtaan yi ñëw. Di ñaan borom bi subhanahu dafa ñu teg ak tawfiq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
سعينا للأمام، ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيم.